Sa tur ak sa sant, di jaaxaarloog yéen ci suñu site internet bi di Jël bi TV. Boo ko waxee sa xel dem ci moto. Waaw, tey ñu seet si benn champion fii écurie Tefess gi, muy Tine 2. Waaw, Tine 2, ñu ngi leen nuyu.
Maa lay fay. Naa di sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant ñëpp, di sant sama ñaari waajur, di siyaar ñëpp, di nuyu waa écurie Tefess gi, ku si mel ni Déranger, Ambroise, Tonto, Ama, coach Cheikh Ndour, Pa Fall, Tidiane Diop, di nuyu ñëpp, di siyaar waa télé bu mag, Gunaas, Gaarasu Caare yëpp, waa Paku Lambaay. Maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Jàpp nañ si combat bu baax a baax a baax. Di leen woo nag, di leen wax ne la 28 la, waaw. Waaw, comme ni ñu ko doon pare rek, di si ànd ak samay mbokk, di si woo ñëpp. Waaw, kii moom li ma ko Sonko, li ma ko wax bëriwul, na ñëw rek, lu mu def daanu si kàttanu Yàlla. Ñu ngi liggéey di liggéey, di ànd ak samay coach ak ñun si war a entraîné ñëpp, di ànd ak gars yi, waa ñoom dérangé ñooy contact lu bëree bëree bëri. Waaw, lu mu def daanu, bu xeexee ma duma ko, bëree ma daan ko si kàttanu Yàlla. Li ma liggéey man, li ma liggéey laa ko, fi ma ko liggéey laa ko teg. Man xooluma lim indi, man li ma indi laa gëm. Man kenn dox sama kaw. Daa laaju dégg Njaay ba tàggee sama kaw, dinaa ko duma, dinaa ko daan si kàttanu Yàlla. Maa ko dàq attaque fuuf. Waaw, non, comme combat boobu noonu daa am nu mu doon woon quoi. Waaw, dama si bëriwaale blessure, sama baaram bi moo amoon problème quoi. Mais dégg nga moom jàll na. Sonko si kàttanu Yàlla. Ar si duñ bëri 6 secondes, incha Allah, mat yu samay supporter dem ñibbi si kàttanu Yàlla. Maa ko man, maa ko ëpp doole, maa ko gën a féete xale. Dama koy duma far force, bëri see maa moom, dama koy duma force nag. Waaw, loolu la yaakaar. Incha Allah le 28 dimanche yàggatul. Buñ ci xeexee ma duma ko, bëree ma daan ko. Maa ko gën a féete xale te maa ko ëpp doole. Waaw, baax na, incha Allah rabbi, loolu lay bëree. Te maa ngi woo ñëpp nag, di ñaan Yàlla cat na moom la bëri si rek, loolu laa koy ñaanal. Bu bëri see daanu nag moom ñemee ma, ñemee ma. Dañ ko jox micro, dañ ko tëggal mu tuus rek di appaat. Tuus na ma pare te ñaqul. Man damaa yëngatu rek ñaq. Noonu la demee nag. Non, la laalul dara. Kooku ab jaaytaar la, ab rapport la, ñemewuti ku kanam gi daa rafet, kanamu mbër du set. Moo koy dóor moom tëdd boppam. Billaay wallaay, bu xeex ma dóor ko mu daanu. Bu bëree mu bu ko top 5 si kàttanu Yàlla. Bu bëree ma fekk ko fa, fu mu nekk dama ko fay jëlee. At bi wàcc loxo ma tey ma tàkk si kawam. Barke Serigne Saliou Mbacke, li ma wax dama koo gëm. Ba arbitre wàcce loxoom, luy neex maa koy def. Maay tuus, maay bëree. Grand combat bi sax maa ko bi supporté si kàttanu Yàlla. Loolu kay leer na. Waaw. Waaw. Man su may ñëw sax lamb dama indi mbooloo. Sama combat bi maag da ngeen jaay, gisoo ko, da ngeen jaay indi dara. Côté bi nekk fi yëpp maa ko moom. Ñun Bawol la ñu dëkk. Ay gaaras kalandoo, taxi, bagage, ñëpp dañuy ñëw incha Allah si kàttanu Yàlla. Waa télé bi bees, Gunaas, caaro yi, teg saako, ñëpp ay ñëw. Waa Pàkku Lambaay kenn du des. Combat bi si kàttanu Yàlla maay def lépp incha Allah. Waaw, loolu dama di xale di liggéey nag, di dóor lu métti. Am ma suba ma ngoon. Combat bi moom laa gën a respecté samay combat, te moom laa si gën a bëgg si kàttanu Yàlla. Moo tax dama si ànd ak confiance bu baax na, xam naa li ma liggéey si wàllu contact, doole, lépp incha Allah. Man maay attaqué, maay gagné incha Allah rabbi. Dama koy duma kii, dama koy duma far Sonko, dama koy duma si kàttanu Yàlla incha Allah. Fii laa la ko waxee lundi incha Allah, taxawaatal fii yow lundi yaay ñëwaat incha Allah. Dama koy duma, dama koy daan. Non, moom ndaam la, maa ko su potaa la quoi, moom ginaaru pëndës la, entraîné wu dara. Combat bi si gàllaaj la ko teg, te fi nga ko teg baaxul. Amoo mbokk, da ngay sóob rek. Combat bi si gàllaaj la ko teg, boo xeexee naa la duma, boo loo indi daanu. Dama koo xam, moom xam naa ne indi mënta du bëri du xeex la. Combat bi si gàllaaj la ko teg, sa gàllaaj nax na la nag. Jaag ñi lay ñaanal lay dóor leen ba leen ba jógi leen. Loolu kese la incha Allah.
Amadou, maa lay fay. Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Waaw. Waaw, mais yow, ginnaaw bi ñu sant Yàlla daal, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal sama papa, Yàlla na suuf oyof ci kaw. Waaw, mais man loolu boo ma ko laajee ci wàllum entraînement bi ak lépp ci salle bi, dama ciy kontaan, parce que ñun ay xale lañ nekk ci écurie Tefess gi. Gis nga gars yëpp champion yaa ngi nii, ku ci mel ne ay suñuy coach yi, ay coach Cheikh Ndour, ay coach Zal Tyson, ay coach Pafal Tidiane Diop, ah, ay Abou Dieo, ay champion yu bëri nekk fii, ay Ambroise, ay général, ay Tinde Karbala. Xam nga, kon jàpp naa ne bu dee wàllum préparation ci làmb moom, ñun tuutuñ ci benn adversaire. Adversaire nu mu munti toll, ñun am nañ élément yooyu noonu ci salle bi. Ma tax Tinde, man dama koy wax leen rek, di ko xama, di ko kiiwaat ci làmb ji bu baax a baax a baax, parce que bisu ndam la ci moom. Waaw, da ko war a daan quoi, ndax xam nga champion tamit boo jugee ci ay dara ku nekk, xam nga, comme li nga wax nii ci làmb yu mu jugee. Moo tax su la waxee làmb ji la gën a fonk rek, loolu da nga ko war a gëm. Waaw, te ñu ngi ko ciy ñaanal nag ndam lu gaaw, barke Sëñ Touba. Liggéey na ko, contact na ko, def na ci lépp li ko war. Waaw, li des moom, xam nga, dañ koy ñaax rek, ñaan Yàlla suñu borom. Waaw, moom tamit mu yéegali lépp luñ ko ci sas. Waaw.
Waaw, incha Allah. Waaw, baax na. Moom nee na nan teg Matar Ndiaye, na teg reliquat bi. Waaw, loolu la wax. Incha Allah ba suur bis ba, barki Sëñ Bamba, ñeme ma. Billaahi wallaahi, ñeme naa ko teg. Damay xeex ak moom far force. Mu arbitre wàccet loxo ma tee ma dal si kawam. Du ma ko xaar. Moom damaa umpale nag, moom daf maa xeeb nag, mais après lay comprendre. Waaw, incha Allah, bu baax a baax a baax. Waaw, baax na. Maa ngi woo samay mbokk bu baax, di woo waa ngi cànd gi, di woo sama waa dëkk, waa Ngaraaf, Ngogom, Njaarga, Polek, Mbangem, di nuyu sama waa mafia bi nag, mafia Tindé bi yëpp, 100% Tindé bi. Ah, di woo waa néeg ba, ku si mel ni famille ñangeen yi, maa ngi woo ñaa ñangeen yëpp, waa néeg ba, ñoom Korko Diallo, Papa Dieng, Assane, góor gi, ñoom ñëpp, Xaadim Ñang, di nuyu ñëpp nag, di nuyu ñoom ki ne ami ñang, mafia bi yëpp, bàyyi ma kenn nag. Sant suñu waa koñ bu baax a baax, waa Gunaas, Caatu Bool, Giri Bool, xam nga, ay Ousmane Faye, Maam Goor Faye, jàpp na si combat bu baax a baax. Nuyu waa Kër Tefes gi yëpp nag, ñu jàpp si kàttanu Yàlla, lu teel a ñëw añ teg loolu deuxième, ñu dem stade, mu bëre daan si kàttanu Yàlla, incha Allah. Noonu la demee. Non, moom du ma ko, li ma ko yóbbante bëriwul. Man maa ko gën a féete xale fuuf, te ñi daf maa xeeb nag, daf maa umpale, loolu moo tax. Mais bu arbitre soufflé, lépp luy neex maa ko def si kàttanu Yàlla. Boo bëree daanu, boo xeexee ma duma la si kàttanu Yàlla. Ñu ngi si woo ñëpp nag, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu samay goro bu baax a baax, waa Ngaraf, bàyyi ma kenn.
11.